Ngagne Sène, Ndiol bu Sana. Aca ñaari mbër yaa nga ca. Ngagne Sène ak Ndiol bu Sana. Arbitre baa ngi wax ak Ndiol. Ngagne Sène ak Ndiol bu Sana. Ngagne Sène signalé na arbitre. Ngagne Sène, Ndiol bu Sana. Ngagne Sène ak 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 Ndiol bu Sana. Arbitre. Avertissement. Ndiol bu Sana am na ñaari avertissement. Ngagne Sène ak Ndiol bu Sana. Ngagne Sène ak Ndiol bu Sana. Ngagne Sène ngeen jàkkaarlool moo jege Njaga Ñaaw. Mbaru yeli njaareem suma nijaay la. Kooku Ngagne Sène lay bëggee. Moom la ak Ndiol bu Sana, mbaru Paul bi. Paul Alphonse Gomis borom Joal. Sa mbër baa ngi nii. Moo ñëwoon ginnaaw moom Ndiol bu Sana. Ngagne Sène kor na loxo ba. Ngagne Sène ak Ndiol bu Sana. Ngagne Sène ak Ndiol bu Sana. Ngagne Sène na nga koy jéem a forcer. Ndiol door tànk. Ngagne Sène am na ngemb. Da ko bëgg a jaay doole. Wër ndombo. Yenu ba ci kaw. Door ba ci suuf. Ngagne Sène yenu na ko de. Ngagne Sène ak Ndiol bu Sana. Ngagne Sène yenu na ko. Da koo bëgg a yenu de. Da koo bëgg a xaañ. Ngagne Sène yenu waat. Door ci suuf. Dina rëcc. Ndiol bu Sana rëcc na. Ndiol bu Sana rëcc na. Ngagne Sène a ngi koy dajalewaat. Ña nga ca saako yow. Ngagne Sène da koy yenu wala? Ngagne Sène ak Ndiol bu Sana. Da koy yenu wala lu mu koy def? Ngagne Sène da koo bëgg a yenu. Da koo bëgg a yenu. Da koo bëgg a forcer yenu ko ba ci kaw door ci suuf. Ngagne Sène signalé na. Signalé na arbitre. Nee na da koo xoj. Signalé na arbitre. Ngagne Sène nee na da koo xoj. Arbitre nee na ko laajal siis. Nee na ko da koo xoj. Lamb ji bëri na tension. Ngagne Sène ak Ndiol bu Sana. Arbitre waat leen. Ngagne Sène jommi na. Am na client tey. Am na trois avertissement. Dañ koy disqualifié. Nee na da koo xoj. Njett bokkul ci bëre. Arbitre disqualifié na ko. Disqualifié nañu Ndiol bu Sana. Disqualifié nañu Ndiol bu Sana. Arbitre nee na da koo xoj. Ngagne Sène dem na final. Jegem jegem fe dem na final. Cey lamb. Ordinateur, Général Malika, demi-finale. Ordinateur ak Général bu Malika. Ordinateur, Général bu Malika. Ñaari mbër yaa nga ca. Ordinateur, Général Malika. Ordinateur ak Général bu Malika. Sana ñëw na, mag ji ñëw na. Mag ji ñëw na. Mag jàngoog Sana. Sana ngi noonu. Mag la si Ndiol bu Sana. Sana ngi noonu. Bakku na. Yaram ba tàng na. Sana. Sana ngoog. Sana ngi noonu, say na. Xoolal ma Sana yow. Sana say na. Yaram ba tàng na. Ordinateur ñëw na soosal ko ndeysaan. Sana ngoog. Mag la si Ndiol bi doon bëre sànq. Laay Njomboor ñëw na soosal ko. Lamb ji yëngatu na de. Te bon fap ki mbires. Te njom doole xoyta. Ba pir ke ngada looge. Pir ke xana ngada Sinig. Général Malika, Ordinateur. Loolu du yomb de. Ordinateur ak Général. Loolu demi-finale la.
Eh, lamb ji yëngatu na, lamb ji neex na. Nee naa la tey les férus de la lutte, vous serez rassasiés. On est en direct ici à Ndoubab, une place mythique. Ndoubab, un quartier mystérieux de Joal, bien sûr. Ndoubab, comme je vous l'ai dit tantôt, qui a tant abrité de très grandes séances de lutte. Nee naa leen tey fu waay mën a ne si àdduna bi di seetaan Lutte TV, tey sa xol dina sedd. Li des rek dafa neex. Général Malika, Ordinateur, combat bu neex. Ñaari champion du Sénégal ñoo daje tey, ñaari ndaanaan. Général Malika, 3 fan yi wala mën naa ne semaine bi ñu jóge, mu nga woon regroupement fële sa arène nationale. Kon xam nga ne kooku dafa bokk ci lamb, waaye Ordinateur mi feebar a tax bokkul ci regroupement boobu noonu. Nekk champion, nekk ndaanaan. Mbaru Ibrahima Diouf bi, mbaru Issa Sow depuis les États-Unis moo leen woon ginnaaw. Moom la ak Général Malika de. Ñu naan ko Mohamed Bayo, moo dëkk Malika, moo leen woon ginnaaw, moo yore ngemb lu weex li. Général Malika, mbaru Mansour depuis station Liberté 6, mbaru Pape Matar agent service d'hygiène, suma waay la, mbaru Mbodj. Général bu Malika nga di gis noonu. Général Malika ak Ordinateur, ñu naan ko Mamadou Faye, le natif de Ngane Ñaxar, moom ngeen jàkkaarloo. Su ma nee Ñaxar, suma xel dem si Mame Waly Sène Fakman, Ablaye Sarr du ma la mën a fàtte, Ndof Kumba ñu naan ko Pape Siré Kumba Ndofène Bour Sine du ma la mën a fàtte. Waa Ñaxar yëpp maa leen di bëggee. Babacar Ndiaye ay ca noonu la demee. Général Malika moo féete ndeyjoor de, mbaru mbiyaa bi, doom day jaal. Suma xel dem na si sëñ Basirou Sarr, borom jaane Séeri Fatou bayu ami mu ndaw. Njool bu Sana ngay génn, ndeysaan, ma ngay jooy. Fii dëkkam la. Nee naa la tey lamb ji du mën a yomb. Ordinateur, Général Malika, bëre technique, bëre teg xel, ña nga ca saako yede. Ordinateur moo yore ngemb lu xonq li, moom la ak Général bu Malika. Ñaari mbër yaa nga ca. Am na lu ko arbitre, Ordinateur, Général Malika, arbitre lu mu wax? Ordinateur, arbitre nee na ñu bëre waat, dara xawul. Arbitre nee na dara xewul. Arbitre nee na dara xewul de. Général contesté na. Arbitre nee na bëre leen. Arbitre nee na leen bëre leen. Jaal nee na ko bëreel. Jaal ñëw na, nee na ko bëreel. Waaw, dafa mel ni dara amul nag. Ordinateur, Général Malika. Eh, lamb ji yéegatu na de. Momo Ngom, l'enfant chéri de Mbine Farba, doomu yaa Tewa Senghor, séeri Pape Sène Khoud. Nee naa ko Pape Sène fa ma wutal ko combat, gis naa ko temps yi sal, waaye kenn du Momo Ngom, le fils de Babou Ngom, le digne héritier de Babou Ngom, qui a tant fait pour la lutte sénégalaise, bien sûr. Momo, doomi mbër jàngil bëre, yàgg-yàgg des la la mës a ñam. Momo Ngom qui est en train de suivre bien sûr les pas de son père Babou Ngom, qui est un très grand tambour major qui est à la retraite, bien sûr. Mais nee nañ ko jur doom deewoo. Les férus de la lutte, maa ngi leen di bëgg di leen ziar. Damay commentaire à l'aveuglette nag, téléphone bee kalaatee 2 jours yi moo tax gars yi ndeysaan xam naa dinañ ma woo ba sonn ci WhatsApp bi, rawatina waa diaspora bi. Waaye fu waay mën a nekk ci àdduna, maa ngi lay bëgg di la ziare. Waa États-Unis, yaa Sent Sarr, ñu naan ko Carte Production à seen couloir la, suma frère, maa ngi koy bëgg di ko ziar. Café Touba, borom Grand Yoff, maa ngi lay bëgg di la ziar, suma doom yaay. Aca, Ordinateur, Général Malika. Waaye gi leen ñu naan ko Métro, du ma la mën a fàtte. La Mestar, suma waay la depuis les États-Unis. Issa Saw, sa mbër baa ngi ci de. Ordinateur, Général Malika, nee naa la combat bi du mën a yomb. Waa France, Ibrahima Diouf, xam naa nelawul, Seeru Kumba. Ordinateur, Général Malika, combat bu métti, combat bu tàng. Ordinateur, Général Malika, ñaari mbër yaa nga ca wetu. Général nga koy dajale, ordi nga koy mboot mu bañ. Ordinateur, Général Malika, wetu bëre ga. Ordinateur, Général Malika, Général Malika ak Ordinateur, ñaari mbër yaa nga ca. Ordinateur, Général Malika, nee naa la lamb ji mën a yomb. Ñaari mbër yaa nga ca. Ordinateur, Général Malika. Eh, sama frère, le grand champion Jama, mais namu naa la. Ordinateur ak Général Malika ña nga ca de. Zé am na ngemb, di ko forcer, di ko jaay ma, di ko jéem a jaay doole, bien sûr. Eh, Ordinateur, li nga may Général mbaa wóor na? Ordinateur ak Général bu Malika ña nga ca de. Général a nga koy dajale, Général a nga koy dajale. Ordinateur, li ngay may Général Malika mbaa wóor na? Ordinateur, Général Malika, ña nga ca saaku ya.
Ñaari mbër yaa nga ca. Waaye final raw gàddu mu ngi ci digg géew bi. Ordinateur am na ñaari avertissement. Le temps est en faveur de Général Malika, bien sûr. Waaye final raw gàddu ngeen di seen la ci ginnaaw. Doomu Jaan Jilaas bi ngeen jàkkaar lool. Ki muy bëreel Joal la dëkk. Ñaari mbër yaa nga ca. Ayca, ñaari mbër yaa nga ca. Mi-temps final raw gàddu, Djiby Joal ak Cheikh Diagne. Cheikh Diagne doom la si Diagne Djilass, yal na ko Yàlla yërëm Diagne Djilass. Il fut un très grand champion, Yàlla moom ko. Lamb ji du mën a yomb. Final raw gàddu Cheikh, final raw gàddu diggante Cheikh Diagne la, doom si Diagne Djilass moo féete ndey, moom la ak Djiby bu Joal. Ayca, ñaari mbër yaa nga ca final raw gàddu. Ayca, ñaari mbër yaa nga ca. Waaye Ordinateur ak Général Malika ñu nga pause, dañoo pause de. Général Malika, Ordinateur dañoo pause. Lamb ji yëngatu na, neex na. Ñaari mbër yaa nga ca. Arbitre daa door de, loolu door la de. Caxabal na ko mu moy, mu jéggi caxabal ba, daw nañu daje. Djiby Joal moo féete càmmoñ, moom la ak Cheikh. Cheikh Diagne doom la si Diagne Djilass. Nee naa ko boo góorgóorlu di nga doon mbër. Sa papa ndaanaan la woon, sa papa yàgg na ngeen ba ay mbër fii nii. Djiby bañ na, daan na ko. Djiby daanu na ji wala Cheikh Diagne daanu na. Djiby Joal daan na Cheikh. Tu n'as pas démérité, boy. Gën a la góorgóorlu, yokku cere dolli ñeex. Tu peux être un très grand champion. Ayca, noonu la demee. Lamb ji yëngatu na de. Nee naa la lamb ji tey du mën a yomb. Arbitre ngay sifflé waat diggante Général bu Malika ak Mamadou Faye, ñu naan ko Ordinateur. Général Malika, Ordinateur.